Alors mbokk internet Univers Info TV, yéen a ko gisandoo, ki ñu jàkkaarloo la Sénégal di wër, la àddina di wër, Samba. Rang.
Rang muy majji majji sénégalais yi, maa ngi nii. Adama moom may xar bi. Da nga ko si génn waale xar bi, Adama moo ma ko may. Kon sénégalais yi, maa leen di bége, di leen ñaanal jàmm, Yàlla jàmm wàcc seen kaw, yéen sénégalais yëpp.
Amiin.
Maa leen wax ne Samba Ka moom, yéen a koy encourage, di ko gën a yokk fit, parce que gis naa jàppale bi daal. Maa leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa leen wax rang.
Ah eh, attends, attends, mais Samba, man lan moo ma jaaxal, yow dëkk bi nga nekk, nan nga def ba découvrir TikTok? Kan moo la découvrir loo TikTok?
Waaw, TikTok nag, ki ma suma ménagère bi ma àndal nii moo tax moo gën see sawar sax. Moo tax moo ubbi TikTok. Man dama njëkkoon ubbi compte TikTok mois de mai. Léegi may dawal dawal ba am ay yu bari daal, ñu bloqué compte boobu. Léegi après si laa wax ne ah, comme que bloqué nag, naa ubbiwaat rek xool li Yàlla dogal rek, mu xam ne noonu mu ubbiwaat. Kon gis nga li Yàlla suñu borom def. Jërë ngeen jëf.
Mais ci 2 semaines nga maîtriser réew mi, loolu nan la lay def?
Waaw, dama koy sant, damay xam ne du si man rek, si mbiru Yàlla la. Yàlla fu mu la na, parce que lii man musuma ko yaaxar, musuma yaaxar ndax danga ma jox micro may wax. Kon lii damay jàppeen rek mbir suñ borom la. Suñ borom moo ma naroon jaarale fii, fii la ma naroon jaarale, fii laa war a jaar man Samba. Kon du ma ko bañ, du ma ko naqarlu, du ma ko lii, dama koy sant Yàlla suñ borom. Di sant sumay fans yi nga xam ne ñoo may bégal.
Waaw, sa fan si, mais rang bi, lan moo tax nga choisir rang ci affaire yëpp, te rang bi dafa am cas bu ci nekk?
Waaw, rang bi ndax moom wax naa ko léegi si plateau bi, rang bi dafa am lu ko waral. Rang bi li ko waral ndax moom àgguguñ si. Dama koy denc bu ñuy àgg si rek moo tekkale lan ma waral rang bi.
Yow nga jël rangu jàmbur naan dafa am lu ko waral.
Déet, du rang jàmbur, man sama rang bopp laa xam. Moom rang boppam la yor, man rang muy majji majji laa si boole. Waaw, rang muy majji majji di naan attaay bisaab.
Dinaa attaay bisaab. En tout cas moom dafa bëri coow te dafa réew. Moom du ma sax wax ay waxam, moom maak moom defuñu nenn maak moom. Mais ñu gis ni aussi ñëw nga ci réew mi, ñëw nga biir Dakar di def ay émissions yu bari, fu ne nga fay wër. Succès boobu noonu nag nga ko nar a dundee? Ndax am na ñu jaaroon ci yoon bi nga xam ne moom lañ jaar, mais après amul finition. Yow ban jàngat nga nar a am ci loolu?
Waaw, kana di sant Yàlla, di sant nit ñi rek, di sant waa Dakar rek. Parce que fii dëkkub teraanga la. Dakar Njaay moom ku ko xam, xam na ne dëkku teraanga la. Ñu bëgg seen bopp lañ. Fii góor ñi, jigéen ñëpp a bëgg seen bopp. Kon di leen ñaanal rek, Yàlla na Yàlla wàcce jàmm seen kaw. Ñu gën maa jàppale, parce que da ngeen may gën a yokk fit rek. Parce que mosuma ñeme micro, tey ñeme naa micro. Kon si yéen la. Maa leen wax rang muy gaaw.
Rang muy gaaw. Mais sa soxna yi, parce que dañu dégg ñu ne ñaari soxna nga am, loolu lu wér la wala ay ci mbalag yi nii rek lay demee?
Waaw, ñaari soxna laa yor, dëgg la. Kenn ki dafa nekk seen kër, waaye sama ñaareel bi nag moom laa nekkal.
Lu mu wut seen kër?
Kenn ki dama ka takk fii ak 2 weer mu dem seen kër. Léegi si laa takkaat keneen mu ñëw. Waaw, waaye ndax moom dafa dem seen kër rek toog ba ñëwati. Waaye nag ba tey sama soxna la, parce que fase gu ma ko.
Ah Mor nag, nañu waxante dëgg, ku dem këram kooku sayatoo moom de.
Waaye sama soxna la, parce que mënut am beneen jëkkër. Parce que bàyyi gu ma ko. Est-ce que mun naa am beneen jëkkër?
Non, non, mënul nekk.
Voilà, loolu moo tax nag ma ne la sama soxna la. Moo tax may wax aaw ak ñaareel.
Mais baa du gën a mer parce que bu gisee sa complicité yaag Maam Jaara tamit?
Non, loolu waru ko, waru ko, waru ko. Xam nga dafa am olof lu mu wax: ku muñu doo Waaw, ku muñ muñ.
Ku muñ muñ.
Léegi moom nag dafa kaaru luy lépp. Da ko si kaaru li Maam Jaara xaar moom. Moom da ko si nangur kaar. Parce que man bu ma la nëbbut, benn at laa ceetal ñaari jabar, benn.
Ci benn at nga ceetal ñaar, champion nga.
Waaw, parce que kee dafa dem rek ma siisu takkaat keneen indi ko si kër gi, muy Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Buso borom Poroxaan.
Borom Poroxaan.
Mais moom dégg naa dafa fiir de.
Waaw, fiir na moom, fiir na. Fiir na parce que fiir na daal.
Musulaa indil problème?
Waaw, parce que keroog rek moo si mujj, génne na sama yére yëpp, yére yu bees yëpp mu génnee ko si biti sànni. Waaw, waaye may naxante rek bu mu nekkaat Maam Jaara mu nekkoon.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que dama defoon faute, parce que dafa am xale bu jigéen bu ma doon waxal téléphone, mu dégg waa bi nag, mu tax ko mu ne ñii bokk si fan si quoi, kii moom bokk si fan si rek, mu génne yére sànni.
Xanaa dafa am noo doon wax xale bu jigéen bi?
Waaw, maanaam dafa dégg wolin téléphone bi rek.
Da ngaa jàdd koñ. Da ngaa jàdd koñ ci gàttal.
Très bien, damaa jàdd koñ, lu wér, damaa jàdd koñ.
Mais léegi ñu wax ci li nga xamante ne mooy sàmm bi. Yow da nga yaa ngi dem di sàmm ba tey wala da ngaa arrêté?
Damaa jël sàmm, damaa jël sàmm, mu may sàmmal. Ngoon bu ñëwaatee mooy filmer kar yi, waaw, def samay TikTok di.
Nga féetewoo TikTok bi yow? Ñaata vidéo par jour?
Waaw, am na commentaire yi ñuy wax ay par 20 vidéo la, par 40, par 100 vidéo la, waaye man moom xawma ñaar vidéo parce que damay door rek. Fu ma ko liyee rek, gisee loo xam ne war naa mën a lii rek, ma door ko.
Sa ban vidéo moo la gën a neex ci vidéo yi nga def?
Man sama vidéo yëpp daal ñoo ma neex parce que mënu ma wax ne bii moom ma si gën a neex. Waaw, parce que neex na ñëpp, vidéo yi ma def yëpp neex na nit ñi. Waaye bi ma gën a marqué nax man mooy bi ma defal chauffeur camion bi. Waaw, boobu moom kaw na ma lii tuuti daal.
Gis nañ la bi ngay ñëw ci oto bi yaa ngi teg sa Wally Seck. Yow dafa mel ni Wally Seck sa fans la.
Waaw, Wally sama fans la, sama fans jabar la, parce que sama jabar bu si jabar Wally bi sax ak doomi Wally bi da koy lii si TikTok, mu ngi koy lii def ko sa jël ko téléphone def ko si biir TikTok bi. Mu ngi ko arrêté ko daal, mu ngi seetaan sax suur. Wally moom suñu Wally la. Waaw, ñun dañ ko bëgg.
Ñu ngi xaar ay vidéo Wally.
Li ma ko njëkk a bëgg moo soo am bi mu génnee woon koobe yi, boobu laa ko njëkk a jàpp.
Kooba yi naka nga si jàpp ci kooba yi?
Waaw, koobe yi, soo bi dafa am lu waral man moo jàpp moo lii koobe dafa boobu ñu ngi doxaan ma sama benn morom bi ñuy wax Baara, ñu ngi doxaan benn xale bi jigéen. Léegi ñu tuddee ñu koobe yi nag. Waaw, ñu si soo Wally bi lañ ko jël loxo lii mu tuddee ñu koobe yi, moo tax man ma bëgg Wally nag.
Kon nangu nga ne yow kooba nga?
Non, duma nangu kooba, duma kooba moom, duma kooba si tol noonu rek.
Dina ma lay barke alxuraan. Mais dañuy gis benn cicatrice bu doy waar buy nekk sa cou bi nii. Cicatrice boobu est-ce que mën nga si ñëwal?
Waaw, cicatrice bi cat la rek. Parce que coow bu bare, man dama yor moto, moto laa yor di dawal. Léegi benn suur maa yor comme kaala bi, may dawal di dem Gasaan, di seeti waa Gasaan pour TikTok foofu si marché bi. Mooy fi saret yu bari nekk. Waaw, léegi bi ma liyee nag si la kaala bi rot dugg si ceen bi. Bi mu duggee foofu nag moto bi si la ma daane. Léegi Waaw, gàllaaj bi ma gal lii ndomb bi ma yoroon, buum bi moo ma def nii.
Xoj la.
Moo waral ma am cicatrice.
Yow da ngaa mooy de.
Waaw, dama mooy, waaye sant Yàlla, lu waroon am kenn mënu si dara rek.
Dëgg la.
Sant Yàlla rek.
Dëgg la. Sa diggante ak Adamo, ñu bari dañ koy ŋàññi ci ni muy doxaleeg ni muy def. Yow Adamo ñëw nekk sa xarit, est-ce que loolu yow amul dara loo xamante ne yaa ngi ciy am ay xel ñaar ak yooyu?
Duma si am xel ñaar parce que nit, parce que Adamo dañ maa boole moom. Vidéo yu bari yooyu nga wax, dafa am ñu koy envoyé message di ko wax pël bi doo xam moom mu ngi envoyé vidéo yu bari nangam nangam, kii doo ko saaka. Waaw, waaye moom deful noonu parce que man si compte am laa abonné. Si compte Adamo. Kon loolu moo tax ma gën koo jàpp. Loolu moo tax ma gën ko, parce que munoon naa topp nit ñi liñ koy wax mu def ko. Waaye deful loolu. Da lay wax ne TikTok kenn moomu ko.
Dëgg la.
Amut pël, amut olof, amut naar, amut tukulóor, ñëpp ko bokk. Bàyyi leen pël bi mu doxal. Lii la wax, lii la wax, lii la wax commentaire yi. Waaw.
Loolu rafet na de. Mais tiktokeur yi jël nga seen buzz bi de, ba gars yi duñ la fexel?
Waaw, kana du buzz bi, man Yàlla moo ma ko jox rek. Du man maa ko jox sama bopp. Parce que mbiru Yàlla la quoi. Nit moom da ngay xam, fekkee ñoom gum nañ Yàlla rek, dinañ xam ne lii mbiru Yàlla la, du mbiru Samba, du mbiru kenn, mbiru suñ borom la.
Dëgg la.
Nañ ko sante Yàlla. Waaw.
Dëgg la. Samba, mayel waa Univers Info, waxal Univers Info.
Univers Info.
Waaw, Univers Info, may leen benn rang bu saf-saf.
Univers Info, rang muy majji majji. Univers Info, rang rang, may naa leen boobu.
Jaajëf Samba, ñu ngi lay bëggee. Ah gars yi, ki mooy Samba, macha Allah, nekk nit ko oyof. Ñuy remercier aussi manager am, moom aussi tamit yombalal ñu lépp. Ah, dañu dégg ni ma ngi fii rek, ñu ñëw mu yombalal ñu ko avec la complicité de mon frère Mor borom Feeling Dakar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Nii rek lañ koy defee ah tout le temps. Képp koo xamante ni sénégalais dañ koy bëgg, sénégalais yi dañ koy wër, dañuy dem ba si ñoom, dégg suñu micro, waxtaan ak ñoom. Samba leen amoon fii. Samba, rang.
Rang muy majji majji.
Rang muy majji majji.
Rang rang muy naan attaay bisaab.